Qui fait bouger l'économie à Milan, on dit Touba qui reste sinistré, le Sénégal qui agonise malheureusement.
Oui, mooy paradoxe bi d'ailleurs boo xam te ne nii ñu bëri relevé nañ ko, mooy comment se fait-il que on organise un show à Milan au moment où dëkk bi nga xam ne yow yaa ko jiite.
Di fàttali nit ñu bëree bëri nag fekk wuy ji nañ ko de.
Waaw, Non,
Ñi wuy ji nañ ko de.
Fu nit ñi jugee?
Loolu dinaa ci ñëw.
Fu nit ñi jugee?
Dinaa ci ñëw. Xam nga
Bàyyil foofu na ñëw ci rek.
En tout cas Milan daal lañ nekkoon.
Xam nga Man loolu man awma ci problème qu'un responsable politique woote nit ñi wuyu si ko.
Foofu na ñëw ci rek.
Loolu mobilisation nekkul loo xamante ne nii mës naa war nañ ko mën a jaayati Sénégal. Ablaye Wade dajale na fii nee na 3 millions de personnes, xaw ma 4 millions, dem élection ñu duma ko, mu ñëw mu perte nguur gi. Donc mbirum mobilisation loolu nekkul loo xamante ne nii kat dafa jara bàkkoo wala leneen ak leneen. Lu ci mënti am moom mooy boo jiitee nguur, yor ay moyens, woote sa woote, effectivement bu stade ba feesul dinañ la laaj lan moo xew, te nga yor nguur te yor ay moyens, yor ay responsable ñu nekk bitim réew. Donc rawatina bitim réew bi nga xam ne bokkut ak Sénégal, ndax lu mu gën a lu mu doy waar tey Sénégal, peut-être Europe ñoom am na ci ñoo xam te ni Yàlla mi ngi leen di suturaal, am nañ lu ñu mën a passé wala pour mën a quand même ñëw ci rencontre yu ni mel. Et ba léegi kenn bañalu ko rencontre boobu. Le premier ministre, il est libre, am na programme, nee na da koy dem jaay ji sénégalais ya nekk bitim réew pour ñu jënd programme boobu noonu. Loolu aussi, monsieur le premier ministre, dañ la koy nangul te am nga ci plein droit. Maintenant, xam nga la mooy wax ci moment bu muy am mooy wax ji, parce que problème bi moom mooy man mënuma jàpp ne Sénégal nekk ci guuta, réew mi nërmeeloo nërmeelu nërmeelu ba dara booloo jeex, ba pare nga bëgg a dem yóbbu programme bitim réew. Mais da ngay tàmbali dalal xelu gaa ñi ñu nekk fii d'abord, parce que bu fekkee réew mi doxul, dara doxul, nit ñee ngi am ay difficultés, secteur privé national bi nërmeelu na, ñeneen ak ñeneen nërmeelu na, BTP bi nërmeelu na, secteur yëpp dafa nërmeelu. Mais man jàpp ma ne kat ci jamono joo xamante ne nii ay population ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe, problème yaa ngi ne gàdd na gàddaaral, dox doxul ci réew mi, puusuñu paasuñu, ma dem bitim réew quand même di fa wax di ay mbirum kaa leen ñu financer li nga xam ne moom mooy économie Sénégal. Xaj na am na moment bu mu ko doon defee du am problème, bu fekkoon lépp mujj ci Sénégal, lépp a ngi dox, réew mi kalewul kàkk na mu kalee jamono ji, mais bu ko defoon xaj na ne ci lay ëpp portée te ci lay ëpp solo. Mais bu fekkee ne réew mi sawaay dafa nekk ci ay jafe-jafe, nga jël agenda teg ko pour dem bitim réew, neen nga nee nga yooyu yaay da ngay jaay programme Sénégal, programme relance économique pour Sénégal mën a ñu mën a financer li nga xam ne moom mooy économie Sénégal, ça pose problème. Beneen bi moom mooy tey jii nii bitim réew googu nga jàpp ne mën nañ sukkali Sénégal. Xam nga am na ci yoo xamante ne nii gis nga la ñuy uti bitim réew gële di sonal moodu moo di ñu nar a nekk foofu di dajale Di dajale 1 euro, 2 euro, 3 euros.
Ko amee fii.
Waaw, yow yaa ngi am fii Babacar Ngom, yow yaa ngi am fii Demba Ka EDK, yow yaa ngi am fii Serigne Mboup, yow yaa ngi am fii nii le gars de Locafrique nu mu tuddati te ñu tëj ko, yaa ngi am Mouhamadane Sarr, yaa ngi am keneen ak keneen ñoo xamante ne ni boo leen dajale woon ñoom ñëpp ne leen dama bëgg ngeen dimbali ma, génneel ma 2000 milliards yoo xam ne yu jëm ci économie bi la pour ñu suqali économie bi. Benn ñaareel ba, organisez-vous en consortium fi nga xam ne yëpp Sénégal dañ fa néew doole te étranger nekk fi, ñun état ñu appuyer leen, mais ngeen concurrencer leen soxna si. Waaw, loolu nga foog ne ñun buñ ko defoon ñun du ñu régler problème yi.
Le vrai patronat mooy ñi nga lim quoi, ñooñu dañoo war dañ leen war a recevoir.
Mais Ñooñu ay fierté nañ, ay Yàlla dafa def ci ñoom ñu wane yoon bi pour war a mën a tekk. Kon ñooñu doyoon na ci ñu ne cinquième licence ciment Sénégal duñ ko jox ku dul sénégalais. Ne leen nag ICS gële, engrais ba fa nekk, kii ba fa nekk, phosphate ba, jël leen ko dugal ko, ñu xool nu ñu leen subventionné, mais ngeen concurrencer ñu fi nekk. Tey bu ñu ko defoon nga foog na ne prix ciment bi du wàññeeku. Tey bu ñu ko defoon nga foog na ne du créer emploi. Tey bu ñu ko defoon nga xam foog na ne bu état bi soxla woon 2000 milliards duñ ko tegal ci kaw table bi. Nga jëm ci mbirum banque assurance, ay étranger ñoo fa ëpp doole. Nga foog na ne yéen yenn banques yi nga xam ne ay banque française nañ wala ay banques yoo xam ne bitim réew nañ nekk, seen doom dina soxla, doomu Sénégal soxla, ñu jox doomu Sénégal te bàyyi ñoom seen doom. Ah non, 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 seeni doom nañuy dooleel fii di leen jox financement, ñu koy dugal ci réew mi, di gën a naan deretu sénégalais yi, di ko jël di yóbbu bitim réew. Kon donc am na ci yoo xamante ne nii Ma foi, la tâche ne s'avère pas difficile. Xam nga la mooy problème? Yoon bi ngay jaar. Man jàpp naa ne ba léegi nii suñu njiit yi, loolu moom mooy seen problème. Et pourtant solution am na pour mën a lijjanti réew mi. Tey mbirum BTP bii nga arrêté, peut-être wax nañ leen wala jot ngeen information yoo xamante ne nii kat mun nañ jàpp na ne am na ci loo leen ciy wër. Kenn bañalu leen ko parce que peut-être vous êtes à un niveau d'information boo xamante ne nii ñeneen nekkuñu fa. Mais li xel nangu, je dis bien, moom mooy yow kay bàyyil nit ñi liggéey, ngay def say audit. Loo jàpp ne du yoon, ñun kenn ànd nañoo ak yéen ne lépp lu dul yoon, yéen def leen ci liggéeyam ba leen war.
Yoon def liggéeyam.
Yoon na def liggéeyam.
Oui.
Mais boo arrêté loolu, saa waay, ñett nekkoon, ñëpp nërmeelu, ñëpp ami problème.
C'est vrai que ça pousse l'économie au ralenti aussi, bah oui.
Jaaykatu bu gerte caaf ga ba ca kaw, ñooñu ñëpp am ay problème.
Ñëpp a koy yëg.
Mais finalement après tamit lan mooy doo comprendre.
Dëgg la.
Te bitim réew bi ngay laaj tey jii nii, moodu moodu yooyu noonu, soxna si.
Waaw.
Europe, il faut ñu xam ne neexatul. Maa la koy wax sànq. Europe moo woon 2000 ak 90 ak Europe bu léegi si nii bokkutul.
Rawatina France.
Ma ne la du France kese. Italie ak Espagne ak feneen ak feneen.
France Macron.
Dama ne la sagg képp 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 moo fi nekk. Waaye moodu moodu yi, buñ la waxoon lu ñuy daj, gis nga leen ñuy daw di lalli, gis nga leen ñuy liggéey, daanaka amuñu temps pour ñu wax ak seen njaboot sax, à peine la topp ci di ut li nga xam ne moom la ñuy yónnee fii nii uniquement pour di ko dimbalee seen njaboot. Mais 2000 milliards yi ngay dégg wala 1000 milliards yi ngay dégg bàyyeekoo na diaspora, mais gars ñi dépense la ñuy yónnee Sénégal. Ñu ci ëpp boo leen laajoon tey jii nii lan ngeen def Sénégal wala lan ngeen investir Sénégal, mais ñu ci bëri pour ñu wax la ko problème la. Ay benn benn rek ñoo ci am loo xam te nii lu tane la. Te teewul moo tax moodu moodu yi buñ la mayut sax waru la mën a metti, parce que ñoom it la ñuy daj bitim réew ak coono gañ fay nekkee sa waay, maa ne la maare day taali. Kon ay jàmbaar fakk tëdd képp ñoo fa nekk di wéy ak seeni ngor, seeni jàmbaar, te parce que bàyyi nañ njaboot, tukki nañ, te dañoo war au moins di assurer la survie de cette famille là.
Bien.
Donc man jàpp naa ne ay diaspora bon, man je crois que c'est voué à l'échec. Jàpp naa ne am na politique yu bëri yoo xamante ne nii évidemment c'est voué à l'échec, parce que nekkul loo xamante ne nii sa waay lu lay mën a jox résultat la. Te nit ñi jamono dafa toll foo xamante ne nii sakk sikki ma lakkandoo.
Doy na waar. Merci beaucoup mon très cher. Na nga def?
Waaw, mais nuyu naa ñëpp.
Waaw, sëñ Mambay.
Jaajëfal leen.
Di ziar wér.
Naka suba gi?
Ñu ngi lay fay.
Ça va bien.
Wala boog
Naka altine gi?
Alhamdulilah.
sant rek.
Comme d'habitude ah.
Waaw,
Defati naa de ah.
Ah, def.
Yaas nee na def naa tey.
waaw, bu la maa ngi lay ziar bu baax, surtout sa ndànk bi sax.
Surtout si mbir bi. Waaw, maa ngi nii buuru gaat bi.
Nag ak téléphone bi.
Bii yow xam nga ne kii la.
Yaa nuancé sa vraiment.
Surtout.
Waaw, surtout.
Surtout nan wax ma kii bi.
Surtout Sénégal.
Déedéet, bi nga doon wax ban la?
Bëri na, damaa bëri ay maam yu baax.
Ah, kon léegi da nga ko yaatal.
Sa maam yëpp a baax. Sama maam yëpp a baax. Man fépp xool Jolof ak Waalo yëpp am naa fay maam.
Très bien. Très bien.
Kayoor, Kayoor. Dama xool Kumba Fall, nuyu ma sama maam Kumba Fall Kayoor.
Yaa sëtu Kumba Fall, très bien.
Waaw.
Yow yaa sëtu.
Mais oui, je sais, mais bon, je sais.
Sëtu Ablaye Fall baa ngi nii ak Mbayam Gueye Diouf.
Waaw, ñun de sëti si mbiri
Ngi ñaax waa ngi ñaax.
Sëtu Massamba
fi
Léegi waa ngi ñaax nga may nuyul.
Ndiaye Astou Diouf baa ngi nii toog. Waa Giñax, nuyu naa leen bu baax, nuyu naa ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee rendez-vous.
Waa ngi ñaax. Waaw.
Ah, yéen a ngi wax ci diaspora bi, mu am benn tournoi bu mag sama mbokki Tëngéej ci mbokki Sénégal di ko organiser foofu, muy tournoi ñaar ci ay ville, Pisa ak Viareggio, def naa noonu la tudda, ngir rendre hommage Maodo Dieng. Tournoi bi nag nañ ko tàmbali le 13 ba le 4 octobre, nga xam ne match aller retour lay doon. Final bi nag ñu amal ko le 4 octobre foofee de sa italien. Donc association bi nga xam ne ñoo nekk sa Toscana, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ñu leen ci xaaran. Am ngeen invitation d'honneur bu mag yéen waa matinal bi.
Fana?
Caravane de la jeunesse, premier adjoint au maire bu Golf Sud Ibrahima Diop moom moo ko initié.
Incha Allah.
Donc yéen ñii ñëpp nee nañ carte bi sax jox na ma ko. Donc waa matinal bi yéen a ngi ci biir. Ibrahima, après dinañ ci déggante waat, monsieur le maire.
Incha Allah.
Ñu yëg ci kaw tribune yéen kaay
Aca yéegal.
parce que ne waxtaane tolluwaay réew mi. Tolluwaay réew mi bokk na ci utum koppar gi ci réew mi. Utum koppar gi nga xam ne moo ñu yóbbu ba sa
Milan. Italie.
non réew mi ne dañu mën théâtre nag. Non, théâtre bi ci réew mi, grand théâtre bi ci réew mi, théâtre bi de moom la ñu yóbbu ba Italie. Waaye laata boobu coow li def si diggante FMI ak Sénégal. Waaye FMI fu mu nekk am nañ ful la de. Takku taxaw la ñu def toog nag. Ne leen kon réew mi dañ fiy dégg ay chiffres falsifiés woo. Xam ma falsifié, xam ma manipulé, xam lu mu ci man ci doon. Nee nañ pas de financement.
Le FMI attend toujours les vrais chiffres.
Ouais, mais directeur général BCEAO boobu moom la mu wax li loolu moom am.
Ah, ñoom yëguñu ay kii bilaay, yëguñu ay falsifié ñoom seen.
Ah, mais ce qu'il a dit aussi, c'est grave, parce que lépp luy jaar ci li nga xam ne moom mooy budget Sénégal, finance publique, lépp ñoom dañoo am ay documents.
Ah, te nguur gi nee na.
Dañ ko falsifié.
Ah, te mu mujjee woon nañ génn ci falsifié bi, am na leneen lu ñu mujjee wax.
Erroné, erroné.
Erroné.
Déedéet.
Ci falsifié.
Déedéet, du erroné.
Erroné, Cheikh Diba koy wax. Cheikh Diba ak FMI.
Déedéet, kenn léegi FMI ñoom ñoo am seen terme bopp.
Ak Cheikh Diba. Erroné.
Dinaa la wax léegi.
Cheikh Diba moo erroné, mais am na beneen bu ñu génne. Bu
Non, beneen, oui, FMI moo wax loolu.
Waaw, am na beneen bu ñu génne. Xam ñu nag nu mu demee noonu. Mbaye Dione ba AFP nee na ñun li ñu bëgg mu leer, ñun ñu leeral ñu ko ñun en tant que sénégalais, muy suñu droit. L'information est un droit. Mooy yéen nguur gi, li ngeen waxtaan ak FMI lañ bëgg ngeen waxtaan, ngeen wax ñu ko, parce que bëri na ci ay programmes structurants yoo xam ne fii dañu tàggateen ba nekk à l'arrêt, te dara waralu ko lu coow li nga xam ne créé nañ ko seen diggante gouvernement ba FMI. Donc loolu lañ dañ bëgg li ngeen waxtaane yéen, ngeen teg ko ci place publique bi, penc bi, ñun ñëpp ñu xam en tant que sénégalais. Nee na on peut vouloir une souveraineté économique, mais il faut aussi sécuriser les financements qui permettent donc de faire avancer le pays. Ñu waxante dëgg nag, moom sa bopp lu neex la, waaye li nga fi fekk li naan lu béy doon dundee ba am ci sikkim.
Bi non, bi mën na ci dund ba kii.
Ba xëy dee.
Ba xëy dee, mais neel bi mu kii gëléem bi muy njool.
Waaw, booba ko kenn xewul.
Koket amagul, waaw.
Ah, nañ waxante dëgg. Yéen a kaay bi daal na ciy dikk. Looy ree yow?
Waaye nee na boobu coquette amul woon.
Déedéet.
Tribune yéen a kaay ne Sonko def na meeting bu mag nag sa Milan. Meeting bu mag la woote sa Milan. Ñu gis ci vidéo yi bis yi di jógee fu ne wutali sa bërëb.
Oui.
Jamono joojee fii ci réew mi, boo demee Touba ñu ngi enu nit ñi di leen génne ci ndox mi.
Waaw.
Jamono bi nga xam ne mi ngay meeting fii, boo duggee Touba, Tribune yéen a kaay ne boo demee Touba, sinistré yi fu mu nekk wax fu dëgg neex Yàlla, ñu ngay bëgg a dee. Sénégalais fu mu nekk nii daanaka koo ci gis mu ngi agoniser. Financièrement xam naa, parce que dëkk bi nag moom mooy loolu ci kii ma la.
Ba pare paradoxe bi moom mooy yaa ngi xeex mbirum blanchiment de capitaux.
Oui.
Dem sa diaspora ba.
Diaspora bi, fan la xaalis bi di jóge biñ lay jox?
Loolu xam naa dañ ko
Problème boobu mooy problème diaspora, booy dëkk bu mel ni France, règle yi mu teg pour ñoom ñi mën a yónnee xaalis boobu sax day jafe.
Day jafe.
Ndax règle dëkk.